Xam nga Elite Project International, Madiambal dafa nekk comme genre démarcheur ci li nga xam ne moom la ñuy, maanaam moo leen fi indi. Bi mu leen fi indee, ñoom ñu war a tabaxal 20 direct, maanaam war a tabax lu ñu te kii 20 prison, maanaam tey yoo xam ne dañ ko war a tabax, ak direction de surveillance pour l'enfant ak ay tribunaux, maanaam 20 palais de justice yu mu war a tabax la war a tabax, yoo xam ne ay tribunaux la. Am na ci boo xam ne sax moom la ñu waroon a tabax, moom lañ mujj tabaxee hôpital Ourossogui bi. War a tabax direction des surveillances pour ay xale, waaye war a tabax des prisons. Yooyu nag, bi mu amee, dafa am laaj wuñ ci jox Madiambal, maanaam dañ ko jox mu war a def li nga xam ne tey mooy ay études architecturales en tant que journaliste. Yooyu bi ñu gisee liñ ko jox moo jiitu projet bi ci boppam, maanaam société Madiambal, maanaam moo mag société bi nga xam ne bala nga ne naam ne fa. Maanaam tey ñu jox benn société, tey li waroon a am mooy société bi jox nañ ko mbir yi mu war a tabax nangam nangam, wala wàllu étude architecturale bi war cee topp, waaye dañoo gis ne bii moo jiitu.
Moo njëkk a gañee daal.
Waaw, moo njëkk la ñee. Maanaam la nga gisoon ca Petrotim ak Petro Asia ak Petrotim Sénégal, loolu nga fi gis, maanaam sët bi mag maamam, loolu nga fi gis.